Yéen waa Farafeñe, kër ay mel ni sa ba li ko wër, seen coono jeex na. Xéewal dikk ak waa Quincaillerie Générale Touré Frère, di waa kër Baye Niass, di jaay lépp luy matériel wala pièce détachée, moto Jakarta number one ak vélo pédale. Lim bi jeexul, ndax loo soxla ci pièce groupe électrogène mbaa lu ni mel, wala matériel électricité, wala huile bu baax pour yéen taxi Jakartamaan yi, boo demee fekk ko fa. Ñoo ngi fii ci Farafeñe, boo rombee rond point bi si sa ndeyjoor, mbaa nga fekk leen seen place bu nekk fii ci Kër Ayib, si wetu station Ecotra bi, jàkkaarloo ak hôtel bi, wala nga woo leen seen numéro yi di 784 2872 wala 394 1488, mbaa nga woo leen ci 78 745 91 74, ñu 18 745 91 74, ñu jëflante ak yow lu baax, ndax nee naa la waa Quincaillerie Générale ci lu garanti ak lu baax rek la ñuy dox. Kon nag yegg si leen ak jàmm te xam ne mbir mi daal fii rekk la, du feneen.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان يا رمضان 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 يا حبيب، رمضان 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 يا حبيب.
Man mii de jaaxle naa. Man instant yi sama jaxasoo jaxasoo, xale bi ñëw fi démb ruube sama kër gi, jaxase ko, kenn amul jàmm. Pare xamul luy ay tànkam. Waa xaar naa xam. Bineet, Bineet.
Lan la, lan moo xew?
Bineet, man xuloowuma de, xuloowuma de. Damay man sama ko du jàmm rek lay raas. Dama leen laaj yow lu xew, yow ni nga ñëwee tàng na de.
Man de kër gi damaa ñëw, ma fekk ñu jël sama maam teg ci suuf, yow nga yëg si kaw. Loolu tax man ti ma ñëw yor jukko boobu rek, dafa ne ma ne ni ànd.
Yow de sa jikko nga indaale, waaye yow kër gi jàmm ak salaam dong moo fi am.
Déedéet, jàmm ak salaam. Yéen di ngeen jël sama maam teg ko si kaw, bu muy am dangeen nekkoon ak moom, léegi nag mu ñàkk rek, léegi nga bëgg kay jàmm.
Yow mi doom xam loo de.
Wala yow mi yaa xamul.
Waaye xaaral ci kanam, boo tollee fi ma toll di nga xam yow sa maam fi ñu ko teg fan la.
Yow mi yaa xamul, bu muy ñëw dëkk ba di ñëw fii dafa yoroon yor alal ju muy jeex, mu ñëw nag ngeen lekk ko nag ba mu jeex, ba pare nag nga soog ko fi bëgg a bàyyi nag ñu yekk mu naqari soog a dem seen Waaw.
Xanaa dañ laa yebal ci man? Këpp nga ko, ndax man samay lépp mekk koy faj.
Man na man samay lépp man ay ramang ramang rek kay faj.
Waaw, bon baax.
Waaw.
Xale bu ñàkk kersa, ñàkk kersa boobu bët di rami rami di ma ji ma ji rek, man jaaxle. Man sama kër gi ku ne wàcc na fi, xale yu góor yi ku ñëw gën a garaaw, jigéen ñi ëpp bon. Gone gi lii bu ma ci ñaareel la leneen, est-ce que duma gaañu? Waaye nag naa muñ rek, ndax néegu sëy moom muñ la ñuy wax, te bon buñ ne muñ rek lépp ci la bokk, muñ rek.
Ah eh waay, kii sama umpaañ.
Waaw, yàlla.
Ah yow umpaañ, yow ah booy dem doo tàggoo, yow da ngay jékki-jékki rek mel ni.
Wallaay ngaa sori ma woon sax.
Dakar dem dikk, yow dem dem ah.
Sori ma woon sax.
Waa jàmm la woon. Ah man est-ce que am Doxantu fële ci place kii mooy sama place gaan boobu Barxam, mooy ku lakkale kooku.
Damaa demoon Banjul wuti bagage. Ah waaw.
Booy bu bëri affaire boobu rek. Ah yow yaa ngi sëngëm de, ba du dara wala koor gee métti?
Jombe rek, koor gi daal waxuma ko sax.
Ah
Sa kër daal, sa kër di jaay daal. Numéro bu ne ñëw na.
Daa am bu ñëwaat.
Hee.
Fii de mooy sama kër nijaay.
Bii de nee na ma mooy numéro 10, ma ne ko xanaa ban yaay Messi.
Fii ci kër gi fii day ka man gisuma ko, xanaa ko yàggu fi.
Xale bi de, xale bi lu ne moo ko raw. Xale bi de xas nañu xas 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 xas, ruube na kër gi ba dara desul.
Kan la war a doon waay? Kan la war a doon?
Xale bi nee nañ beneen la tudd.
Ah, Binet ma ma xamoon mooy sama kii sama waaye Binet moom boo koy gëjee gis na yàgg na. Dégg naa noonu la bëree affaire.
Gone gi de.
Mbaa daa ñëw fii di leen benn bennal.
Wutewul ak ku yaayam ak yoon bàyyam yoon ci xaw ma sax waa dëkk bi.
Ay waay ah gi kër Sama kër nijaay fii kër gu neex a ngi nii laa.
Yow maa ngi Gambien bi, ah, maa ngi ndaw su locataire boobu, ah, yow rek doy nga soxla su ma nee la liggéeyal nga bañ.
bu nekk fii gis bu nekk. Ah déet.
Ah, kii tam de la ñëw doole ko ci kii moom, yéen moom sax tane ngeen, waaye kii moom xas nañu xas a xas a xas ba dara desul.
Su bañ nag boo bëggee waxtaan wi neex dag may bàyyi, waaye bu ma xasaale nag, bu ma xasaale.
Déedéet, xasuma la di, dañuy waxtaan rek la.
Ah yaa may xasaale kay. Yaa may Ah yow booy bu ma nekkee nangu liggéey kay dama gaarawaale kay, dama bu ma gaarawaale.
Déedéet, waxtaan rek la. Léegi foo jëm?
Waaye dama sama waay.
Ah, yow yaa ma doon wéttali tuuti di.
Ah, du ma lay wéttali rek, nga may gaarawaale.
Waaye ma ne toogal, waaye tam nag man de kër gi jommi naa ñëpp ma waxal ñu dem.
Moom tàng na def na. Waaw, Binet moom gisuma ko. Binet, Binet. Léegi boo koy woo day yegg si rek, waaye du wax sax nit ñi.
Maam, lan la?
Ah yow Binet, ah doo taxaw nii wax ak man.
Waxal, maa ngi lay dégg.
Ah Binet yow, waaw yow xanaa wóoroo sa tàngal bi doo ko nëbbu sax.
Ah maam, yow dangaa bëgg kanaa ma weer la. Tàngal bi ñaar la woon, man a yow ak a bokk. Yow ma lay sàng sutura, pare nga ne yow dangay xaawi sama sutura. Tàngal bi ñaar la woon, man a yow ñoo ko bokk.
Waaw.
Dangaa jël benn, ma jël benn.
Daal Binet man jaaxal na ma.
Hello.
Ah nii rek nga ko nar a jàppee.
Suma brother, yéen naka nag, yaa ngi baax. Waaw, sorry, ma wax la suma daat bi nii sax, après dinaa la kola. Waaw, yeah, yaay over cool man. Hey Rasta. Yeah, I don't understand man. Waaw, yeah, I will call you later. Yeah. Da.
Yow luy sa problème?
Yaa ngi baax. Sister, naka?
Eh, man tudduma sista de, seen waxi Gambie yu dof yooyu man ngeen génne ma si, dégg nga.
Waaye sister, yow xanaa nekkuloo sister? Xanaa amuloo la mooy suma jigéen, naka mo, yaa ngi baax. Daal kii mooy kan?
Eh, lépp man tudduma sista laa la wax.
Waaw, naka nga tudd? Maa ngi jégalu.
Taxawel nii, taxawel nii nga wax ak man, taxawel nii. Yow lan
Waaw daal, xale bu ndaw moo tax nga may buddi fu ma taxaw nga ma tegee beneen
Déet kay sama manière bi moo ma jaaxal, looy dox naan nii ak ay sista.
Waaw, waaye ndoo bi dafa ruut, waaye wax moom mu naan ma ay sa waxi Gambien ay na xanaa man nekkuma Gambien, yow yaay kan yow?
Nga ñam li ñuy ñam nga ñam ko ci waxal ak
Man may nit.
Naaj bu waay yow nit yi ñu ngi oor, nga jël sa mindi bi di maca nii comme ça, comme like.
Maa tay ma ne kii dañoo em.
Eh, waxal ak moom de, déet déet, waxal ak kii.
Or ma tàngal bi ñaar la woon, ñoo ko bokk.
Daal.
Waxal ak kii. Waxal ak
Yow yaa war a wax ak moom, mu ne yow yaa da nga doon macca si tàngal bi.
Tàngal bi de ñun ñaar ñoo ko bokk.
Ah man kay gis nga ma man damaa woor, kii sama sët la, lu ko neex lay wax ci man. Waxal ak moom rek yow.
Waa kii ndoo la, yow xam nga ne kii tàngal bu rëy bi kii mënu koo jeexal lii daat. Yow lii mos nga si daat.
Binet.
Ma ñàkk a suma xoolal.
Yow ñàkk nga sutura de.
Dafa Daat yow.
Déedéet. Déedéet.
Daat daat nag daat.
Binet, yow ku ñàkk sutura nga yow.
Ah.
Yow dama la woo, waxaguma la, nga ne fii di wax, ku la laaj ci mbiru tàngal bi, ku la ko wax loo yow?
Danga maa bëgg a weer man kii ma
Yow ku la wax loo yow nag dinaa dal sa kaw nag. Yaa ngi may dégg?
Tàngal bi de ñaar la woon, man ak moom ñoo ko
Bàyyi ñaar yi ngay wax te wax benn.
Non, daat daat, yow daat, yow da nga overlap beeta man, da nga overlap beeta man.
Binet, rombal. Rombal ci biir.
Waaw, amul binet rombal, amul binet.
déglu
Yow lu nga wax dëgg la, ma ñàkk a suma, li nga wax dëgg la. Yow daal ndekete lu nga toppa fii nga ñëw wax ay du mu rey ay or ay De dat de moo ñëwee fii laa ñëw nga maa jéem a siis.
Dama bëgg nga déglu ma yow. Waaw, parce que yow sa mbir leerul ndax fii nga di ñaan ay yàpp ak lu ne nga ñaan.
nekk yow doo dee or.
Yow lan la?
Su ma neexee ma ñaan ko, man dama sik.
Eh, defal ndànk.
Dama feebar, suma biir moo nekk di métti, ma bugg a ma ku or Yàlla dafa teg benn bakkan lu munu.
Defal ndànk. Xam nga Boo paree rek nga wax ma.
Pare naa, waxal.
Pare nga.
Waxal.
Gis nga yow mii.
Ak yow mii.
Naa fii fori bët.
Ak yow mii.
Yaa ngi dégg, mu mel ni da may tiim nii, ma lay gis nii, yaa may dégg.
Man.
Bàyyil ñaanam yàpp mi ngay def ci kër gi.
Yow kan moo la wax loolu?
Ah, ndey ñëw na fi nga turbale ko, maa ngi ci biir di leen dégg.
Waaw Loolu waaw, boobu man la ne yow kay xoolal daa yow de amatuma leen lu ma wax, xoolal kër bi da ngaa mën a def teg ma noppi, mënuloo ko.
Waa nag.
Ma wax ko, ma wax waa kër bi yëpp dina yëg yow doo dee or.
Ma ne bu ma merde laa la wax.
Xam nga ngaa la waxoon na ma yow doo dee or.
Déglu ma fii, Dama ne nga déglu ma.
Ok, muy cool.
Yaa ngi may dégg?
Yeah.
Du ma la wax dara. Li may xaar mooy sa tànk tegu ci ci ndogu bi rek laa lay xaar.
Lan nga may wax? Lan Acca.
Bañ Yow da nga ndogu.
ñu xool nga du ma ndogu. Yow yaay kan? Yow yaay kan?
Fii yow.
Waaye sa mbaxana bi mel ni poti ndaata yooyu noonu. Sa tànk yu dënga yi. Waaye demal fële na le nga maa wax. Ay, xam. Fii sa kër la waaye wala fii man maa mujjee dirise ba weeru koor bi jeex. Yow yaay kan? Waaye yow daat bi ndeke du dee or. Jàpp naa su ma nee ci biir kër ga laay lekkal lu may lekk ba xam yow di nga ci mun dara. Waaye yow ndeke borom kër bu ponkal bu em ni yow doo dee or. Alal rek.
Business Consolidation Group nekk ay ndaw yu takku taxaw ngir liggéeyal seen réew, bokk ci ñu koy tabax, ñoo leen ibbil centre de formation en informatique bu bees ak ay formation accélérée ci sunu module yi ma leen di waaj a limal: informatique bureautique, maintenance informatique, infographie, multiservice, gestion de caisse. Inscription bi di 10 000 francs, mensualité 10 000 francs, durée de formation 2 mois. Secrétariat bureautique, inscription 25 000, mensualité 25 000, durée de formation 3 mois. Te li ci dàq mooy dañ leen garantir benn stage saa bu ngeen paree seen formation. Ku ci bëgg am lu la leer, dawal gaaw seeti leen seen siège bu nekk fii ci Kaolack, ci rond-point Serigne Mountakha Mbacké bu nekk fii ci Passoir, en face station Total bi, sur la route de Gossas. Mbaa nga woo leen ci numéro yi di 77 208 34 57 wala 77 761 67 55, mbaa nga visiter suñ site web bii di www.bc-6group.sn. Ak BC Group, seen réussite mooy sunu yitte.
Andi. Ay nice de. Jërëjëf. Bu ko demee Binet.
Maa la gën a bëri problème. Bu soobee Yàlla. Yow da ngay jaay xamadi.
Ana ndogu léegi.
Bu soobee Yàlla da nga ma fekk man.
Laay weeru koor tey dafa overla tàng.
Maa ngi xaar xale yi mburu bi ba léegi.
Fatima.
Mburu bi ñëwagul nii.
Mburu ñëwul tey, ñëwul suba, ñëwul ginnaaw suba.
Nijaay, lu xew?
Waaw, déggal li ma la wax.
Lu xewati sax laay wax.
Mburu ñëwul tey, ñëwul suba.
Lu tax? Lu xew?
Binet, defar sa tànk yi nii. Déggal li ma la wax rek.
Ah, amoon.
Yow lan laa la waxoon?
Yaa ngi koy tuddati.
Yow lan laa la waxoon?
Yow kii mooy kan ba nuñ ko tudd?
Nijaay, bàyyi.
Yow xamadi nga torop yow.
Yow lan laa la waxoon yow?
Yow yaa soof. Yow lan la?
Yow daal nijaay, yow daal.
Mag bu Xale bu réew, ñoom ñaar rek a mën a ànd.
Coow neex na la de.
Booy, booy, sa yoon newu ci. Wax yow sa yoon newu ci.
Seen affaire la, man lii moo ko fi teg.
Waaw, sa yoon newu ci rek Lii
Waaw, da nga bëgg a di disturb nit yi si kër.
Waaw, dégg li ma la wax rek.
Moo la nekk, moo la bëgg a joomal man.
Booy, yow waxuñu woon loolu ci biir ba mu pare. Lu ci uti fii? Loo ciy wax ci fii? Fatima, Fatima, yow léegi da nga changé sa jikko bi.
Déet.
Da nga changé jikko.
Daf may waxal rek de.
Yow ni ñuy wooree ba ngoon ngay woo yeetal jabaru jàmbur.
Dog jot na.
Loo ko yeetale?
Da nga am lan laa ko wax. Da nga am lan laa ko, kii suma anti bu baax la, kii moo la gën yow. Yow sa weeru koor bu la neexee
Léegi li ma la bëgg a xamal fii nii fii tey jii mooy ndogu lii.
Waaw.
Kenn du ko fi ndogoo tey.
Daal, yow tey, yow
boo namee ndogoo man, yal naa takk ba Ah, jëlal ndogu bi.
yow boo ndogu man, yal naa laka man. Yow daal, xoolal.
Jëlal ndogu bi rek.
Daal.
رمضان،